J'ai vu aussi un journaliste, Sakhir Top xaw ma.
Sadikh Top.
Sadikh Top di wax kuñ ci jëloon def ko sa baay. Dañ koy wax ne Sadikh Top, ku ci sa baay dem Sweet Beauté wala ku ci sa baay dem salon de massage, bés bu ñu koy fàttali jotee dinañ ko fàttali. Donc ñun suñu baay ñaan nañu Yàlla bu ñu fa dem. Donc il faut que ces gens là arrêtent ces attaques personnelles. Loolu mooy dëgg. Voilà, fii loolu mooy dëgg. Voilà, loolu mooy dëgg. Donc il faut que ñu arrêté.
Mais am voilà, convoqué nañ ko aussi, donc mën nga jàpp ne équilibre am na quelque sorte.
Benn yokk sa
Man de, man Omar Sow, gëwuma convocation Amadou Ba.
Waaw, mais bu génnee nga yokk, bu duggee nga wàññi.
Man Omar Sow, gëwuma convocation Amadou Ba.
Ah bon?
Gëwuma ko.
Pourquoi gëmoo ko?
Parce que ñoom nga xam dañoo mun takk rajo yi, takk télé yi. Tey bu ñu leen convoqué woon depuis démb ba tey ñuy wax convocation ba rajo, ñoom seen convocation dañ koy wax. Peut-être nag am na lu ñu bëgg a camoufler moo tax ñuy wax loolu, mais man gëwuma convocation, sincèrement. Voilà.
Mais Badara, yaa ngi am njort bu rafet mu ñibbi këram si kanam.
Wax dëgg Yàlla, dara du ma bett ci régime bi, dara du ma bett, dara dara du ma bett. Donc régime bi bu ñu convoqué nit, dara du ma bett. Ba voir Badara Gadiaga à Rebeuss, man Omar Sow du ma bett. Parce que nag buñ ma convoqué fii à 15 heures, Rebeuss laa demoon. Kuñ fi convoqué d'habitude 15 heures, Rebeuss ngay dem. Parce que waaw, parce que man bu ñu ma convoqué, buñ may déféré à Rebeuss, buñ may déféré, buñ may notifié sama garde à vue, c'était pratiquement minuit moins. Nga xam ne xëccoo am na ci kaw. Parce que nag l'affaire ne revient pas au commissaire. Le commissaire ne fait que rendre compte au procureur et le procureur ne fait que voir et rendre compte peut-être à son hiérarchie, mooy le ministre de la Justice, et ensemble ñoom ñu décider. Donc tey sooy voir Badara Gadiaga à Rebeuss ne doit pas nous étonner. Donc loolu aussi dama koy wax mu leer. Donc ñii dara du ma bett ci ñoom. Xam nga man may bett ci ñoom? Ñu def lu baax, ñu wax lu baax, ñu jëf lu baax, loolu rek moo may bett ci ñoom.
Mais lan moo nekk seen réaction su amee?
Suñu réaction mooy on va faire ce que le droit nous dit, mooy waxtaan, mooy porte presse, jéebaane wax. Parce que nous sommes, wax na ko moom, nee na amul opposition, mais nous nous disons que nous sommes une opposition responsable. Parce que fii nee naa leen oto yu fi rafet ñoo ko moom, kër yu fi rafet ñoo ko moom, jigéen yi fi rafet ñoo leen takk, macha Allah, car macha Allah. Donc ñun duñu takk, duñu taal, duñu toj. Ñoom nag ay mer gàddu lañu yoroon, moo tax ñu ñëw Dakar, toj Dakar, yàq Dakar. Ñun nag yoruñu ay mer gàddu, Dakar lañ dëkk, donc duñu yàq Dakar. Donc nous allons mener la lutte, lépp loo xam ne une lutte républicaine, lépp loo xam ne yoon may nañu ko ci yoon, ci dal ak ci yar ak ci teggin, nous allons le mener. Loolu la ñuy wax.
Mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ne nii wax na ko. La lionne de Macky Sall.
Waaw, ñëw soutenir Badara Gadiaga rek. Je suis Badara Gadiaga, di ko soutenir, xam ne deful dara. Seen caméra yi jege na ma nag, damay gën a ñaaw de.
Yow loo def noonu la, waxal rek yow.
Waaw.
Tey nan nga gisee convocation Badara Gadiaga?
Convocation bu tegul fenn, bu amul benn njariñ, bu teguwul ci dëgg, tegul ci démocratie. Pastef am leen démocratie, Pastef am leen démocratie ni ko Macky Sall amee woon. Macky Sall biir na wasi na rek la déggul, moo ne yàq ngeen ko njaajaan njaay bu ne. Waaye yéen yéenay kan ba ñu àtte leen corruption de la jeunesse, ngeen ne duñ ko wax. Mag bu yàqataan xale bu ndaw di ko neexal xaalis, luy kaa bi? Loolu mooy corruption de la jeunesse. Seen juriste, seen député taxaw ne client buy wut caga, looloo gën a danse. Nañu wax ci loolu, luy kaa bi? Fii ay ragal newuñu fi. Ñun ku pare pour effacer ñu, ñu ngi nii, ñëwal effacer ñu, pare nañu. Mais dëgg bu jotee nañ ko wax ba muy dëgg. Lii lépp li ko waral mooy ñàkk bilan. Wut leen bilan ci réew mi, wut leen bilan ci réew mi. Moo gën say ministre, say DG di menace Badara mi nga xam ne dawul daayiwul. Ragal amul ci opposition bi, tapet newu fi. Jigéen bu ci gën a ndaw moo leen ëpp fit. Ay gaynde ngeen, génn leen wane seen bopp. Lan mooy cas bi? Dañ laa condamné corruption de la jeunesse, mais mag buy rakkantaan xale bu ndaw, waa lu si jar a convoqué? Waa mais ñëpp ko wax, ñëpp ko bind. Mais lan mooy cas bi? Waaye yéen seen bilan yëpp ñun leer nañu, leer Yàlla ne Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté. Lii mooy seen bilan. Respecté leen Sénégalais yi. Inondation baa ngi nii, inondation baa ngi nii, jóg leen si def seen matuwaay yi. Lii mooy dëgg. Sénégalais yi, courant bi dafa seer, suukar kenn amu ko. Lan mooy cas bi? Respecté leen Sénégalais yi, ngeen respecté seen bopp, respecté leen seen bopp.
Merci beaucoup.
Kontaan ci yéen journaliste.
Jaraaf, Jaraaf Ndaw.
La presse.
Bokk suñu responsable, mais Jaraaf.
Dama ne.
Kaa ñu dellu ci laal, voilà, ngeen seen cette situation bu nga xam ni moo am actuellement au niveau de la cybersécurité jëm ci cette convocation de Badara Gadiaga. Ngeen seen bu baax a baax li nga xam ne tey jii moo ci am, ñu dégtal leen ko en toute intégralité, ngeen am ko ay réaction daanaka ñoom ñi nga xam ni yaa Bouba Ndour aussi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkal émission bi di jàkkaarloo, ñoom ñëpp ñëw, ngeen gis ko, ngeen am ko, voilà. Lala, you come here.
Lalla, how are you? Alors Lalla, Maa ngi woon fële.
I'm fine. C'est dans l'ordre normal ah. Apporter seen solution ak ki nga xamante ni moom mooy.
Ci li jëm ci diplomatie, ñu ngi wax ci économie bi. Badara Gadiaga bii ñu jàpp, su toogee plateau jàkkaarloo, ci loolu lay wax. Lam moo tax tey ñuy gis Sénégalais yi, on a l'impression que dañ bëgg a delloo nit ñi ginnaaw ci ay débat de futilité. C'est parce que ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo ko fi indi. Dañu bëgg loolu mu leer. Man mii du ma saaga, du ma ànd ak kuy saaga, sama kër kenn du fa saaga, mais miin naa saaga ba jël naa sama téléphone jox sama doom ne ko liiral ay commentaire ndax nga miin lii ñuy wax, bañ leen a roy, ndax foofu la réew mi toll. Donc ñoom yiwuñu, duñu ay waxkatu dëgg, te lu leer aussi mooy duñu ñu sell. Loolu laa bëgg mu leer. Fu ñu leen di xaar nag mooy nañu defar réew mi, foofu lañ leen di xaar. Même un bilan immatériel mënuñu ko am. Bilan immatériel mooy waxoon naa lii, ñëw naa def ko. Waxoon naa ne fonds politique dootul am ci réew mi, nga ñëw daal di dindi fonds politique, loolu sax mënuñu ko. Waxoon naa ay DG dootu ñu def politique, ñu ñëw wu def kat appel à candidature, loolu sax mënuñu ko. Waxoon naa lii, waxoon naa lële, waxoon naa justice bi dafay jaar yoon, nga ñëw def ko, loolu sax mënuñu ko. Lépp ñu ngi def contraire bi. Bilan immatériel sax waxatuñ ko. Loolu nag soo ko mënul, parce que am nga incompétence bi nga xamante ne gis nañ ko ci yow, nga ne léegi damay xoxatal nit ñi, nga ne léegi damay tere Sénégalais yi ñu wax, nga ne léegi damay fexe ba li nga xam ne mënuma ko kenn bañ ci teg baaraam. Loolu du mës a am ci réew mi. Ñoom nañu xam ne dañoo wax ba jële fi président Macky Sall, président Macky Sall jële fi président Wade ci wax loolu nga xam ne c'est un legs mu doon démocratie, amul lenn luñ ci mën a dindi. Sénégalais yi dinañ continuer di jox seen position, Sénégalais yi dinañ continuer di wax seen xalaat. Loolu nag ma yeggale rek, ma yeggale. Dama bëgg a wax ne loolu moo tax ñu jàpp nit ñi di leen tëj. Tëj nañ fi Bah Diakhaté, tëj nañ fi commissaire Keita, tëj nañ fi Ahmed Suzanne Camara, tëj nañ fi Abou Diallo, tëj nañ fi Omar Sow, tëj nañ fi Assane Diouf. Tey fii may wax.